Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Valeur, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Partie bi ñuy commencé nag, boo ko seetaanee daf lay jàngal ni am xarit bu baax dara gënu ko, ndax kat mën na la féetee fu la say waajur waroon a féetee, moo xam ci xelal la ak yeneen yu mel ni moom. Te sax fii Sénégal, suñuy xarit ñooy gën a xam suñuy mbir, ndax tàmmuñu di confier wu ci suñuy waajur, ndax respect bi ñu leen jox wala kersa gi di daw suñu diggante ak ñoom. Kon nag ku ci Yàlla dimbali ba nga am ci bu baax, jàppal ni say xelu waajur dinañ mën a dal, ndax lu ci bëri ci seen dund yéen ñaar a koy mottalante. Bu ñu jógee foofu nag, partie bi ñu jëm mu ngi ñuy jàngal ni nit yu bëri ñu ngi am tristesse bu rëy, te dara waralu ko lu dul déception yi ñuy dund, te kenn tegu leen ko lu dul ki ñu bëgg. Nga nekk góor, yàq xolu jigéen ba bëggatul dara ci góor, di leen daw, jéppi leen, ndax mënu koo puus mu dem di bëgg leneen, donte njuumte bu rëy lay doon. Il faut que ñu bañ di fàtte que ne suñuy acte dafay am ay conséquences. Parfois sax déception yi ñuy dund moo ñuy soppi, def ñu ñu doon ñu soxor wala ñu wow xol. Kon nag nañu xoolaat bu baax ni ñuy doxalee ak nit yi, pas ci mbëggeel kese, mais ci bépp fànn. Partie bi ñu jëm nag daf ñuy won ni sunu waajur yi daal seen bonheur mooy ñun ñii seeni doom. Ba tax na tout le temps sunu avenir la ñuy xalaat, sunu dund ginnaaw ñoom, te bu ñu sañoon duñ ñu dëddu te sàmmalaguñu sunu ëllëg. Lii nag lañu xam biir Sénégal: maam day dimbali baay, baay dimbali doom, doom dimbali sët. Bis buñ fi jëlee lii nag, dina métti trop ci ñenn ñi pour ñu am fi dara. Beneen mbir bi ñuy jàngee foofu nag moom mooy Sénégal ngay am sa alal, moom ko, ñu bëgg la conditionné pour nga am noo ko doxalee, nga bañ, ci jaay doole la ñuy mujjee ak yow. Alalu àdduna nag bu la taxee tas yaakaaru ku la mat baay, tas famille yu lëmb, na la leer na fi ngay mujjee du la neex. Xam naa fii lañu yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.